Ni ci mbirum dialogue bi, parce que temps bi moo ci mbirum dialogue bi, ndax gis nañ Khalifa Ababacar Sall ak Oumar Sarr ak waa LD Nicolas Ndiaye, ñoom nee nañ dañuy dem ci dialogue ba.
Waaw, loolu mooy dëgg di.
Dañuy dem ci dialogue ba. Mais ay position maanaam Fadak, Amadou Ba ak yooyu, ñoom ba léegi ñi ngi xaar ba xam dañuy demam dum dem. L'AFP, Mbaye Dione, ñoom dañ décider ndiki le 15 mai.
Dinañ dem, ñoom ñëpp dinañ dem ci dialogue bi. Waa APR yi ñoo dul dem, ndax APR moom kaay ma xam ne gis nga yaa gis nga li naan Abdou ko waxee sax ci way bi, waaye xamal na gannaaw xamal bu reppee dee bu reppul dee tey la bësam. Waa APR moom, APR moom, gis nga APR. Ñàkk, c'est vrai, APR bu ñu demoon ci dialogue ba sax dañuy xat. Gis nga ndeyaa ma foofu tuuti ba comme temps maa ngi dem. Dialogue bi, ñoom ñu dem dina am, ñoom ñu toog dina am. Gis nga dialogue bi. Ah, maa ngi gis fi mu toll ñu commencé di manipuler naan président dafa bëgg a renforcer ay pouvoir premier ministre, moo tax mu woote dialogue. Du nekk ñu ngi koy wax. Maa ngi dégg ñu naan Ousmane Sonko mook Diomaye li ñuy wax ci dialogue bokkul, ndax Diomaye nee na dañuy dialogue, Ousmane Sonko ne kenn waru fay dialogue, réew mi amul problème. Yëpp ay manipulation, amul problème. Ku gis vidéo yi seetaan ko te xam ne yooyu yëpp amut. Wante dialogue bi ci liy defaraat espace politique bi, fa lañ koy décider.
Waaw, loolu.
Te nekkuñu ci nguur goo xam ne dañuy def ay calcul politique, voilà, nga ñëw pour di voilà, amu ci. Dialogue bu franc lay doon, dëgg lañ koy teg, résolution yi ñu fay jël dinañ ko appliquer. Ñoom ñu ñëw wala ñu ñàkk ñëw, day am. Te buñ fa jëlee, man point yi ñu joxe, rationalisation des partis politiques moom ci gën a intéressé.
Ak financement yi.
Waaw, moom kay ci lañ jëm. Parti politique dafa war am nu ko suñu charte tëggee. Mais may alerter aussi autorités yi. Buñ ko yemale ci parti politique kese, nañ ci boole aussi mouvement yi, ndax damay ragal ñu jël ñu ne parti politique yi la, ñu changer tur yi di wax ay mouvement.
Xam naa li nga
Nañ ci boole parti et mouvement politique. Parti politique ak mouvement politique da nga war a am siège, di def ay réunion, Ñu xam lan moo lay financer.
am secrétaire.
Nga am secrétariat boo xam ne dañuy wax, ñu leen di gis ñuy daje.
Surtout financement yi.
Muy mouvement, muy parti politique, bu ci mënta participer ci élection, waratoo exister. Ku ci dem élection amoo benn pourcentage bi, waratoo exister. Ma réforme loolu moo ci intéressé dialogue beneen bi intéressé wu. Ndëgg sërëx yi nga xam ne Macky Sall dugaloon na ko ci code électoral bi, comme ay article L29 ak 30 ak 31 yooyu nga xam ne ay voilà ay condamnation 5 mois, 6 mois, diffamation mooy yëpp nañ ko dindi. Sénégalais bu ñu bëggee ab sàcc jiitale nañu ab sàcc jiite. L'essentiel nañ la may sénégalais ñuy laaj. Sénégalais dofuñu, sont avertis. Kuy ñëw say loxo tilim duñ la fal, ku say loxo set ñu fal la. Mais bëgguma ñëw mu nekk yoo xam ne ay politique dañ ci buruxlu. Yooyu yëpp nañ ko régler, régler calendrier électoral bi. Yooyu daal bu ñu ko defee ndeyaa, loolu mooy pour man mooy motifu dialogue bi.
Et aussi Modou, ku détourné ci ñu bañ la dénk ci dara.
Non, loolu moom jarul ñu koy dialoguer. Loolu moom ay projet de loi la war a doon, ñu jël ko yóbbu ko assemblée, ñu voté ko nu mu gën a gaawee. Parti bu mel ni APR, si c'est avéré que li fi nekk ci réew mi ñoo fi def, parti APR waratul exister, dañ ko war a dissoudre. Man loolu laa gëm. Wax naa la ko fii, c'est pas la première fois. Ba ma la ko waxee léegi yaa naa war na mat 6 mois de ndeya.
Nga ko wax Dañ ko war a
Loolu laa gëm. Parti bu ñu dénk li ñu leen di jiñ ñi ci réew mi ci finance publique, bu fekkee ne ñoom ñoo ko def, par APR waratul exister, dañ ko war a dissoudre, mu disparaître ci échiquier politique bi.
Espace politique.
Ndax koo xam ne dañ laa dénk réew nga ànd ñu fii, ko waratoo laajati. Waxuma la yor de, waratoo laajati.
Ku bokk ci yow warut a laaj.
Ces personnes yi nekk foofu noonu nga xam ne ñoom dañ leen joxoon ay fonctions, ñoom ñu exercer ko, def ci ay malversation ba justice confirmé ko, ñooñu waratuñoo nekk ci benn mandat électif ba ci nomination sax. Loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Réew dañ koy tabax ci njub. Gis nga élection présidentielle yële passe yi France. Waa ji yaakaar naa François Fillon la, biñ ko waxee ay mbiru malversation ci mairie mook jabaram ak nangam ak nangam, da nga ko déggati mu laaj?
Déedéet.
Waratoo laaj, waratoo laaj. Am na yoo xam ne bu ko yoon taxawalee ba taxawal ko, waratoo laaj ci réew Loolu laa gëm.
Mais malheureusement ñun Liñ ci nemmeeku.
Dialogue bi nag, ñoom ñu ñëw ñu ñàkk ñëw dafay am. Ndax dialogue bi waa APR sax un waroon nañoo gedd bañ a mu ngi koy waxee sax am kersa wax na duñ dem ci dialogue bi. Dialogue boo xam ne Macky Sall moo ko initié 28 mai, def ko 2 at, chaque 28 mu woote dialogue, gars yi toog waxtaan. Yow dialogue boobu, yow bu nekkee yow li nga ko initié rek waroon naa tax nga dem wuyu ci. Bu fekkee lañ fay wax yëpp dara d'accord ci, nga dem na nga wuyu ci pour ñëw pour jëmmal ne lii man maa ko créé woon. Waaye yow nga créé benn mbir, nit ñëw jëmmal ko, nga ne du ma ca dem. Voilà. Mais APR moom fi mu toll nii, comme li ma wax rek, Sabar gu tas la, ñëpp dañuy ñibbi, kenn mënoo tëggaat ba kenn ñëw.
Léegi benn, par exemple, xam nga APR nga wax, mais Benno Bokk Yaakaar.
Benno Bokk Yaakaar amatul.
Voilà, mais non, ñi ci xam ñoo ci bokkoon du moins.
Waaw, non, xam nga Benno Bokk Yaakaar amatul.
ay AFP ak yooyu noonu.
Ku nekk ak sa parti la fi mu toll nii. AFP bu la neexee ñu ne ñoom dañuy dem. May jon dem. Voilà, PS bu la neexee ñu ne ñoom dañuy dem, APR bu la neexee ñu ne ñoom duñu dem, mais Benno amatul. Benno amatul.
Ok, comme neex mën ngaa.
Non, bien sûr, ku jàpp ne war nga mën a dem nga dem. Thierno Alassane Sall neen demul.
Nee na moom demul parce que li ñuy waxtaane loolu yëpp tënk nañ ko ba pare.
Waa Thierno mu dem mu xam lan la ñuy waxtaanee ba pare. Bu nekkee li ñuy wax dañu ko tënk ba pare.
Nee na tënk nañ, conclusion yi joxe nañ ko ba pare.
Thierno li muy wax amul bopp amul genn. Xam nga Thierno, man vraiment des fois dafa jël ay décisions yoo xam ne man dama ko comprendre. Ndeya, yow woo nga ma waxtaan. Ndeke yow fekkee yow li ngay waxtaan tënk nga ko ba pare. Nga ñëw nga ne ma ci lii ak lii ak lii la ñuy waxtaan. Man ne ah, man de bëggoon naa ñu dolli ci nangam ak nangam ak nangam. Nga ne ma non non, loolu kenn du ko ñu dolli. Ma ne la kon maa ngi dem sama yoon. Su ma génnee ñu tàllal ma micro, ma ne ah, damaa ñëw, ñu ne ma lii ak lii la ñuy waxtaan, ma bëggoon naa ñu dolli ci nangam. Neen bu ñu ko wax, man dem naa sama yoon. Ñu ne ah, am ñu ne la wax nga dëgg, ndax ñoom ñoo la woo waxtaan, da ngaa war dem nga yóbbu li nga am. Waaye nga ne dew ma. Léegi yow la nga bëggoon wax, kan moo la koy waxal?
Ndax moom dafa jàpp ne bu waxee tamit amul sens.
Waaw, mais mu dem ñu constaté ko que ñun ñu constaté ne moom dem na, waaye li mu wax jëluñ ko en compte. Politique noonu la ñuy politique, da ngay poser ay actes.
Kon lii lay dong la.
Mais non, Thierno moom vraiment, xam nga ñoom li ma la waxoon fii laa lay waxaat, ñoom haine bu ñu am ci Ousmane Sonko moo leen di yàqal lu bari. Waaye nit ki loo ko bañ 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 bañ, suñu borom di ko yëkkati. Keneen ku ko bañ tamit intéressé wu ko. Ousmane Sonko wax na leen ko keroog assemblée, xam nga nee na la personne ne peut pas détruire politiquement. Gannaaw Yàlla. Mais loolu la, parce que loolu c'est flagrant. Ñoom it ñu ngi koy jéem, mënuñ ko jéem nañ ko bi mu yorulee benn ndomba tànk, Yàlla andi ko jox ko ndomba tànk. Yaa ngi dégg? Muy doxal réew mi fi mu toll nii. Yow bu nekkee da nga ko bëgg a détruire, noo koy détruire? Ousmane Sonko fi mu toll nii hors de portée. Moom moo mën a détruire boppam, keneen mënu ko détruire. Te xam lan la mën a détruire boppam?
Nan?
Mu dugg ci ay malversation wala mu def loo xam ne sénégalais bu ñu ko déggee xeeb ko. Waaye nit taxawati ne Ousmane Sonko tam ko dëmb ba nit ñi gëm ko, c'est fini ça. C'est fini. Moo tax mu ne kenn mënu ko détruire politiquement, il a parfaitement raison.
Voilà.
Bu li mu jub jubal jubanti bi mu wootee joxoon Jomaay, buñ ko doxalee 5 at, sénégalais dolli leen ñu dolli mu neex. Ousmane Sonko ku mu joxoñeti yaay doon président de la République. Xoolal, dina dem toog këram, ku mu joxoñ fii ak 20 ans, 30 ans, yaay doon président de la République. Li man maa la ko wax. Te loolu mi ngi des rek ci 5 at bi ñu jëm ni ak ba ci topp. Ci ngay comprendre li ma la wax nii. Këram lay toog, Ousmane tànnal ñu, mën nañu jël leen diw, ñu ne ko yow la, noonu lay demee. C'est na.
Ok.
Léegi ku nit bu àggee ci dimension boobu noonu, di fal ay maire, di fal ay député, di fal président de la République, kan moo ko mën a détruire politiquement ku dul boppam wala Yàlla sunu borom? Voilà, ñoom nañ noppal seen bopp ci Ousmane Sonko ni ko Yàlla def, Yàlla ko dogal, mënuñ ci dara. Voilà, mënuñ ndeyaa dëgg neex bi laay, mënuñ ci dara. Di nga xëy di sonn, di ko tudd, di ko saaga, di ko wax, Yàlla da koy yëkkati. Donc noppalal sa bopp. Man vraiment cardiologie moom bu ñu defoon ay xayma, xëy na jamono ji bari na ay client trop. Billaay, dañ noppal seen bopp ci moom.
Voilà.
Loolu rek moo leen mën a may xel mu set pour ñu xam ni ñuy doxalee ak moom. Mais tant que ñu ngi dem ak Haine boobu duñ ci dem mukk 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 mukk.
di jiital haine bi aussi. parce que parfois da nga koy sentir.
Yàlla defal na ko li mu koy defal ba noppi.
Ok, voilà, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Waxtaan bi amoon na solo lool lool lool. Ponk bu ñu jukki rek mën naa ne ponk boobu tamit dafay nekk lu am solo. Ma lay jaajëfal, ma bàyyi la rek nga daal di tàggoo ñi nga xam ñoom ñoo ñu bàyyi xel.
Jërëjëf Ndeya, maa ngi lay gërëm di la sant. Di jégalu gars yi bu fekkee ne wax ji bari na ay lënt lënt, ñu ngi koy jégalu di ko tub bu baax a baax. Bu dañoo bëgg rek di réew mi di dem ci kanam. Voilà, di leen jox daje lundi prochain. Di gërëm feedback yi ñuy jot yëpp, bari nañu nit ñi bu ñu limee dañuy jum tout le temps, dañuy jéem a dugg dina entrer en contact ak ñun.
Incha Allah.
Voilà, loolu nag, voilà, ñoom seen mbaax donc la, mais ñun amuñu xam-xam boo xam ne war nañ ko mën a wax ci réew mi. Xëy na ñi gis seen bopp ci suñuy kàddu dafa fekk dañoo bokk ni ñuy xalaatee, ñun ñu leen koy waxal kese, mais ëpp ñu leen xam-xam. Voilà, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di gërëmal encore waa régie, di la gërëm yow tamit, di am mbégte.
Merci beaucoup.
Di jox gars yi rendez-vous lundi prochain, incha Allah.
Incha Allah. Merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la chaque fois di fekk ak yow bi les plateaux. Di jaajëfal aussi ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci régie bi, Serigne Fallou Goumbala, ñu ngi koy jaajëfal, Cheikhouna ak ki nga xam ne moom mooy topp ak Lay Diallo, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi doon ñu bàyyi xel, di leen jox daje ki altine prochain, incha Allah, même heure.